Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيكم الاجتماع بجانب الغزوات المرضية. صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأقضية. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi ñu xéewale te ji bokk ci tey, muy bis bu tedd bii nga xamante ne bii moom la ñuy dundal, muy sunnas Seydina Ibrahim alayhi salaam, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne mooy yore jawaami al xayraat. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala baax ko aw xeetam, ñu di ko màggal, muy bis boo xamante ne bii bis boo am am solo la, ñu di leen ci ndokke leen ñëpp, di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala itam mu fekk loolu ko ay bis yu bëree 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 bëri yu mel nii, ñu ànd di ko teewe te ñun ñëpp ànd ak wér ak dal ak man. Bi loolu jàllee, ñu leen di jot rek kàddu yu néew jóge ci sëriñ bi. Kàddu yi nuyoo la ak ziyaara ak baalu leen ak ñaan, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal itam. Nee na ñu ngi leen di baalu ak, di leen baal ak, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu baal ak ñun ñëpp. Bu loolu jàllee itam, nee na ñu ngi leen di gën a soññaat ci li ñu fi andi te bàyyi ñu fi, te mooy jaamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Nee na bu ko kenn woyofal, ndax koo xam ne loolu la suñu Borom doole moo la indi fii, moo la indi fii ci àdduna, foo toll da nga ko war a bàyyi xel, sa xel di ci nekk. Ndax nee na diggante bi nga xamante ne bi moom fii ne moom la la fi bàyyi ak nga di ko wuy ji, soriwul dara, lu mu nuru nuru lu yàgg ci yow wala ci ñeneen, nee na loolu soriwul dara. Kon nee na nit ki na koy bàyyi xel te xam ne la ko fi jëriñ fii tey di ko jëriñ fële ëllëg, te mooy kër gu dëgg te mooy kër gu yàgg la. Nee na mooy fas yéene di wéy ci ndigal suñu Borom bi subhaanahu wa taala, di ci soññ ñëpp. Loolu jàllee itam, nee na suñu diggante ñun ñëpp, nee na nañ koy gën di rafetal. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit, di wax ci moom lu baax, di jëf ci moom lu baax. Bu ko defee yow itam Yàlla da nga defal lu baax. Kon loolu ñun nee na nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Kenn ku ci nekk farlu ci wàllu boobu. Sa mbokk mi nga xamante ne bii moom nga dëkkal nga di ko nemmiku, sa mbokk mi nga xamante ne bii itam Yàlla daa dogal am lu ko dal, moom itam loo ko mën a jàppale wala loo ko mën a dimbale nga dimbale ko, loo ko mën a taxaw nga taxaw. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala nee na moo ñu digal loolu, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fedd ko. Lii waxoon ne naa leen ko jot lii ñëpp. Bu loolu jàllee nag, muy sant ñëpp itam, di sant waa dëkk bi bu baax a baax, di sant kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, di sant itam autorité yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk ñoom ñëpp itam, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, di ñaanal nag ñëpp itam nag jàmm. Yàlla defal na suñu dëkk bi jàmm, defal na ko itam nag suñu réew. Di soññ itam nag ñëpp nag, tàmbalee ko ci kaw ba ci suuf. Ne ñi ci kaw nag, ci wàllu autorité yi nga xamante ne bi ñoo ñu jiite, sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq, waaye nag nee na mi ngi leen di soññ yéen seen bopp itam ñu gën a taxawaat ci seen bopp, te xam ne day ab population bu yaatu bu mag ñoo am yaakaar ci ñoom. Seen yaakaar jooju itam nag bu ñu góorgóorlu Yàlla dana ko dëggal, kon nañ ca góorgóorlu. Góorgóorlu nag mooy ñu àndandoo nekk benn ci bu baax a baax, ndax kenn ku nekk xam ne ne réew mi fi mu jàmbat yi bari na, coono itam metti na, bari na, feeñ na fu bëree bëri. Kon gannaaw nag ci wàllu àdduna, ci doxalin moomu ci ñoom lañ ko yaakaar, sëñ bi mi ngi leen ciy sonn. Lépp luy mbiicoo mbaaloo wala muy xuloo wala muy ŋaayoo, nañ ko teg ci suuf, te xam ne am na loo xamante ne bi moo gën a ñor lépp, mooy taxaw ci mbiri population. Sëñ bi nee na mi ngi leen ciy sonn, di leen ci ñaanal itam nag bu fekkee da ngeen taxaw. Kon loolu itam nag ñu bàyyi ko xel, ñu ngi koy yóbbante nag sous-préfet ci boppam, mu jot li ko ña nekk ci kaw. Loolu daal moom fu mu toll nee na moom lay ñaan,